Foofee ca Palais de la République ak la nga xam te ne kon moom moo di ndogu boobu président de la République daal di woolu woon ñi nga xam te ne kon ñoom ñoo di député yi fare ci parti bi di PASTEF, maanaam le groupe parlementaire PASTEF, ak invitation bi nga xam ne moom la leen fa daal di invité woon keroog ci àjjuma ja, ba tax itam ñenn ñi demoon wuyu ji, ñeneen ñi daal di toog ngir xëy na ay raisons yoo xam te ne ku si nekk moom nga daal di joxe. Daouda, bu ñu taxawee ca ndaje moomu, déjà ñu bëri xëy na fa ñuy njëkk a waxee mooy ndaje moomu ça n'avait pas, wala boog amul woon sa raison d'être foofee ca nga xam te ne moo di ca palais ba, maanaam waruñ ko woon a organiser luñ loolu xëy na bokk na ci li jur ñu bëri bañ a dem wuyu ji ci la nga xam te moo di ca ndaje moomee, surtout yenn ci ay honorable yoo xam te ne convié woon nañ leen ci rencontre boobu.
Bon, wax ji moo di bu ñu xoolee jamono gi, pour la première fois ñu dégg ne ab njiitum réew moo ngi woote pour waxtaan ak ñoo xam ne yaakaar na ne ñoo bokk ñoom parti wuy jiw ñu ko. Et que loolu mooy nekk li nga xam ne moo di vraie question bi. Et jàpp naa ne bu ñu delluwaatee ca ginnaaw, kenn ku ne bëggoon naa dugg li nga xam ne moo di palais, wala kenn ku ne bëggoon naa jege le président de la République, waaye aussi kenn ku ne bëggoon na di am photo ak njiitum réew mi. Maintenant question bi ñu war a poser mooy pourquoi atum 2026 un président de la République du Sénégal woote, ñenn ñi ne demuñu. Loolu nag dafa am loo xam ne moom moo koy wane. Li koy wane nag du leen lu dul ne moo di président boobu, moom ak ñi nga xam ne ñoom lay woo ñoo yem. Beneen bi aussi, Bassirou Diomaye, si li nga xam ne moom lay wootee, nekkul ne parti la boo xam ne moo ko moom, moo ko tëggal boppam. C'est-à-dire Diomaye nekkul ne moom moom parti bi. Diomaye nekkul ne tey xeex bi moo ko xeex ba yegg si fenn fii. Mais aussi foog nit yi comprendre ne parfois Diomaye am na ñu bëri ñoo xam ne maanaam amuñu lu ñuy xaar si moom. Loolay question bi, parce que président moo ñu woolu. Ku ne da nga doon gaaw xool ban yére ngay sol pour dem, mais bi président bi day woote nit yi bañ a dem, parce que tey loolu ngeen war a comprendre mooy àdduna moo toll foo xam ne le président ki nekk ca palais ba, moom ak ñi muy woo, moom ak ñooñu ñoo yem. Maanaam ëppalewu leen dara. Ëppalewu leen dara, te beneen bi ñu bëri xaaruñu ci moom dara, c'est-à-dire li ñuy xaar ci moom ci li nga xam ne moo di projet. Moo tax ma naan en 2026 bu ñu demee ba un président de la République di woo ay nit ñëwuñu, da nga koy nattee leen mooy esprit changé nañu.
Am na lu soppeeku.
Oui, maturité am na, et que les Sénégalais niñ doon nattee ab njiit wuti na ak loolu léegi niñ koy nattee. Parce que li nga cee nattee mooy ay nit bu ñu doon dem rek, lu ñu doon xool mooy paas bi di jógee ca palais ba. Léegi ay nit bu ñu demee tey ba président ba woote ñu ne demuñu. Question bi mooy lu tax demuñu? Demuñu parce que nekkul ne waruñoo bëgg a dem ca palais ba, demuñu parce que nekkul ne bëgguñu waxtaan bi, demuñu parce que kiñ ko séqal ñenn ñi dañoo jàpp ne ba ñuy ànd ak moom àndum nawle la, mais la ñu doon xaar ci moom da koo matalewul. Looloo tax ñooñu tey mën a reculer. Loolu nag looy nattee mooy Ousmane Sonko am na lu mu joué. Muy gardien wu révolution bi, muy bi mu ñëwee di xeex, tey dem na ba Sénégal. Ab président de la République day woo ab maire, maire ba ne ko ñëw ma. Ab président de la République day woo ab député, député ba ñun ne ko ñëw ma. Mais dañu naan ko boo bëggee ñu ñëw, la ñu diggee ak yow def ko. Mooy kon natt nañu tàmbalee dañoo am ay njiit yoo xam ne xooluñu koppar, xooluñu seen intérêt bopp, li ñuy xool mooy li nga xam ne moom la ñu diggee ak li nga xam ne moo di askan wi. Et là dafay wane rek xeetu maturité bi ñu am. Beneen bi, le président bu wootee nit yi ne ko demuñu, ñenn ñi ne demuñu, c'est-à-dire aussi ñenn ñi, wii jox nañ ko cër, xam nañ ne moom mooy le président de la République du Sénégal. Mais ñeneen ñi, c'est-à-dire am ñeewuñu ko, c'est-à-dire mooy tey amul lu mu def lu tax ñooñu defuñu ko ba mu yegg si fii. C'est-à-dire parcours Bassirou Diomaye Diakhar Faye Da nga koy nattee li tax tey bu mënee woo nit, nit ki ne ko ñëw ma. Parce que tey amul benn yoon tey foo xam ne président bi am na benn xeetu légitime, maanaam légitime ci côté politique ba tax tey mu mën a ne nit ñëwal.
Légitimité.
Foog aussi nit yi bàyyi si xel lool. Comme ci woo ne ko dew ma, maanaam lii Diomaye yor sax, ñoom maanaam ñeewuñu ci Diomaye, ñeewuñu ko parce que nekkul ne matul njiit bi, ñeewuñu ko parce que te la Diomaye yor ñoom ñoo ko def ci moom. Moo tax nit yi war a natt ne parfois moom problème am mooy l'autorité bi muy jéem a incarner, même bu nekkee ne moom mooy le président. Tey loolu tey mooy li nga xam ne mooy nekk problème ak ñeneen ñi. Parce que foog le président xam loolu, mooy surtout boo woowee ñenn ñi bañ a ñëw, parce que tey bu nekki président de la République desul ci moom mu kase. Du parcours ba. Beneen bi mooy du moom moo financé li nga xam ne moo di parti bi. Beneen bi mooy tey du nekkul ne moom moo mën a rassembler les patriotes ba ñooñu fu mu leen woo ñu ñëw. Parfois nga gis leen, il est le président de la République du Sénégal, mais tey bu ñu wàccaatoon demaat ci base bi di politique, tey am na ñoo xam ne moo ngi leen di woo, ñooñu buñ doon wuti ñooñu am mooy gën a yomb. Exemple, boo jëlee nattee comme Cheikh Bara, peut-être bu ne la wuy jiw ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye, à part que Bassirou Diomaye président bi mu ne amul lu maanaam lu Cheikh Bara di ñeewee ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye. Lu tax du ko ñee? Parce que bu nekkee ne tey convaincre les Sénégalais, amul loo xam ne tey Bassirou mën na ko te Cheikh Bara mënu ko. Bu nekkee tey wax Sénégalais déglu ko, amul loo xam ne tey Diomaye mën na ko te maanaam Cheikh Bara mënu ko. De même que aussi tey bu nekkee ne moom Bassirou Diomaye militant première heure la, Cheikh Bara militant 25e heure bi, moment bi gën a compliqué li Cheikh Bara réussir, jàppal ne ki nga xam ne sax moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye réussir ko. Te tey Cheikh Bara, li tax tey ñenn ñu mel ni ñoom, bu leen Diomaye woowee ñu bañ a ñëw, parce que tey fi Diomaye nekk, du ne moom moo fa teg boppam, mais ñi muy woo ñooñu aussi dañoo liggéey li tax mu ñëw foofu. Tey boo nattee yooyu yëpp, da ngay jàpp ne tey nekkul li tax mu mën a woote mu ñëw. Parti bi du partem, du moom moo demoon combat, du moom moo yor li nga xam ne moo di financement bi, waaye du moom moo teg stratégie bi tax mu ñëwee ci réew mi. Ñi muy woo ñooñu sax lu ci ëpp ci ñoom, li tax ñu liggéey ko, maanaam ñooñu liñ ko liggéeyee moo ëpp moom li mu ci liggéey. C'est-à-dire moom sens moo tax mu nekk président. Moo tax foog nit yi di bàyyi lool, envisager wuñu ko dara. Il est le président de la République, waaye amuñu dara loo xam ne moom la ñu koy maanaam luñ koy maanaam loo xam ne dañ ko koy toppee. Beneen bi aussi ñi mu woo, li tax envisager wuñu ko dara, parce que bu weesoo si lool, la mu am ñee moom la ñu am. Foog moo tax ñee ñenn ñi mën a jàkkaarloo moom ne ko ñëwuñu, parce que Bassirou Diomaye Diakhar Faye nan la faloo? Les Sénégalais ñoo dem fal ko dès le premier tour avec 54%. Tey ku mel ne Cheikh Bara ak keneen ak keneen, lu tax tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu leen woowee ñu ne ko demuñu? Lu tax tey ñu mën a faire face ak moom? Leen la mooy li fal Bassirou Diomaye moo leen fal. Mooy ñoom it ñoo ngi leen falee sa bañ gàtt ga. Ñoom it 54% lañ leen fale.
Mandat moo leen fa bàyyi.
C'est-à-dire foog xam leen na mooy ni mu légitimé, ñee moom la ñu légitimé.
Suffrage
Ni mu amee pouvoir, ñee moom la ñu amee pouvoir. Durée wu mandat bi muy toog, ñeewit durée wu mandat gi ni mel lay toog. Beneen bi, ñii aussi nekkul ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo leen jox li nga xam ne moo di pouvoir bi, du moom moo leen baataral campagne, du moom moo teg stratégie gi tax ñii gagné. Beneen bi, ñoom it mën nañ ko nattee ci leneen. Mooy wii moom lañ doon wutal majorité, mais gisuñu ko mu muyee ci maillon bi. Face ak yii nii yëpp nag, jàppal ne ki nga xam ne moo di Bassirou, bu wootee nit yi dañ koy mën a defee ne ko ñëwuñu, ñëwuñu parce que il est le président de la République, mais ñëwuñu parce que tey amul parcours bu mu def te ñee defuñu parcours bi. Bu weesoo gratu président bi, buñ ko simmee, ñiy simmi seen gratu député, bu ñu taxawee dem ci askan wi, askan wi jox ñee mooy gën a yomb Diomaye ñu jox ko. Ñu jox ñee, ñu jox ñee mooy gën a yomb ñu jox ki maanaam ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Looloo tax parfois Bu nit yi di poser des questions mooy pourquoi Diomaye di woote nit yi bañ a ñëw. Parce que foog ngeen xam leen. Mooy nekkul ne tey moom moo yor li nga xam ne tey moo di appareil bi. Et c'est différent que bu Ousmane Sonko wootee. Bu Ousmane Sonko wootee, muy gën a yomb loolu ñee ñëw, parce que ñee fu ñu yegg si, Ousmane am na si benn pas bu mu ca teg. C'est différent que ñii fi ñu yegg si, Bassirou tegu ca pas.
Ok.
Loolu.
Maanaam lu mu ci joué.
Loolu da cee def. Beneen bi mu foog mu xam ko. Moom mooy le président, mais ñee ñeewuñu ko. Moom mooy le président de la République, waaye ñee ñeewuñu ko. Ñeewuñu ko parce que xam nañ ne du parcours am, du liggéeyam moo ko jox li nga xam ne moo di réew mi. Nit moo ko joxoñ.
D'accord.
Te ñooñu comprendre nañ ne ni mu nekkee njiit, suba keneen mën na ko nekkee njiit. Mais aussi dafa ñëw si moment boo xam ne
Amaana ñoom dañoo xëy na participer ci la ko yóbbu foofu rek.
Moom laa la wax sànq. Ñii aussi dañoo toll si moment boo xam ne tey liñ ci dugal seen loxo, liñ ci dugal seen koppar, est-ce que sax fekk na si ki nga xam ne moo di Bassirou. Beneen bi aussi mu tolloog jamono boo xam ne si politique boo xam ne tey Pastef dafa am lu mu incarné. Li mu incarné mooy tey kenn nangootu leen tënk. Beneen bi mooy liberté bi dafay am. Maanaam li Diomaye bëgg dafay jafe loolu pour moo am ko si ñi muy woo, parce que ñee moom ak ñoom dafa am lu ñu doon incarné si parti bi. Mooy indépendance. Tey nag loolu tey liberté boobu amoon, moo tax tey Diomaye pour mu mën a tënk ay nit dafay jafe. Au-delà si loolu, dans les normes, bu ñu waxantee dëgg, si fi nga xam ne tey moo di palais, waratuñu fa war nekk foo xam ne foofee la ñuy toog di waxtaanee li nga xam ne moo di wàllum politique.
Bokk na ci liñ doon xeex ca ba ñuy nekk ci opposition.
Bu weesoo loolu, da cee bokkaat mooy politique bi fi mu toll. Politique bi fi mu toll muy diggante Ousmane Sonko ak Diomaye bi nga xam ne rataxul. Jàppal ne Diomaye pour mu woo ñenn ñi du ñu ñëwet. Mais aussi bu weesoo loolu, am na ñuy dem, am na ñoo xam ne dañuy toog. Ñii di dem, buñ am na ñoo xam ne dañuy dem ay pro Diomaye la, mais am na ñoo xam ne ndigalu Ousmane Sonko la. Foog ngeen comprendre ne ñi dem aussi bëri na si ñoo xam ne ñàkk ñu fayda. Ñii ñoo utiliser stratégie wu toog, ñii ñooy utiliser stratégie wu dem. C'est-à-dire foogoon loolu am mooy question bi ñu posé. Mooy est-ce que Diomaye à l'unanimité ñëpp ànd nañu ak moom? Foogoon am xaaj bu ne ko dew ma. Foogoon aussi am xaaj bu ne ko dem na. Léegi xaaj bi dem, est-ce que réellement ba ñu demee dañoo bàyyi Bassirou Diomaye si li mu bëgg noonu? Ñii toog ne demuñu, ña demit aussi ñoom it ba ñu demee am na si ay des questions yoo xam ne ñi demul it bu ñu demoon loolu lañ koy posé. Kon Diomaye la mu doon natt yaakaar ne tey bu woowee nit yi ca palais ba, il est le président de la République, moo yor li nga xam ne moo di décret bi, mën na dissoudre Assemblée nationale heure bu ko neexee. Jàpp na ne tey doole boobu nga xam ne tey yaakaar na ne ko am na ko, bu jàkkaarloo gars yi dañuy dellu ginnaaw. Malheureusement gars yi dellu ñu ginnaaw. Foogoon aussi nit yi xam leen mooy député yi mu woo mooy li nga xam ne moo di appareil Ousmane. Te Bassirou mënagul politique ak Diomaye fi ñu toll nii. Lu tax mënul politique ak Diomaye? Parce que Ousmane moo yor majorité ba ci Assemblée nationale. Majorité bi mu yor, Diomaye foogoon mu xool ndax ñooñu pare nañu ëllëg pour ànd ak moom wala ñooñu pare nañu pour faire face ak moom. Léegi Bassirou Diomaye bu demee déglu ñooñu, am na lu mu ciy nattee. Mooy ñooñu langage de vérité bi ñu ko tenir. Ñenn ñi la fekk tey demuñu am combat bu ñu porté ak moom. Diomaye lenn lay def fi ñu toll nii. Li muy def moo di wii bu nekkoon ne tey mën naa dàq Ousmane Sonko, suba ñu door motion de censure wala suba ñu andiwaat Ousmane Sonko en tant que premier ministre, Diomaye dina am ci benn retenue. Mooy danaan pour l'instant mbir mi favorable si man.
Ci moom.
Moom it aussi da doon natt ne ndax bu gars yi ñëwee pare nañu pour ànd ak moom, parce que mën na dissoudre assemblée. Léegi làmb na xam na ne nooyul. Maintenant day reculer. Reculer bi nag lenn la, mooy fi ñu toll nii dafay favorable si Ousmane Sonko. Léegi moom wax ji lan lay nekk mooy est-ce que réellement kañ lay mën a teg pas yi mu bëgg a teg? Parce que foog nit yi xam ne Ousmane Sonko dafa jiitu si nopp député yi balaa Bassirou Diomaye di fa dem. Léegi kii di Bassirou Diomaye da doon natt ne est-ce que réellement Ousmane Sonko li mu wax député yi, député yi yoo loolu la ñu jàpp. Ousmane Bassirou Diomaye bi mu jàkkaarloo les députés, kaddu yi ñu ko yëkkati lenn la ci jàpp. Moo di député yi tey la ñu tàmbale ci Ousmane, tey la ñu yem ci Ousmane. Député yi amuñu kenn ku ñu gëm ku dul Ousmane Sonko. Léegi Diomaye danaan fi ñu toll nii kon bu ma déclenché li nga xam ne moo di combat bi ak Ousmane Sonko, du lu baax. Léegi nag wax ji lenn la mooy foog mu reculer. Moo tax nit yi comprendre ne am na ñu dem, am na ñoo xam ne bañ nañu dem. Mais ñi dem dafa am loo xam ne moom la ñu waroon réussir, ñi demul aussi dafa am loo xam ne moom la ñu waroon réussir. Maanaam le fait que ñu xaajaloo ñii dem ñii demul rek, mooy am na lu ñu réussir. Lenn la ñu réussir mooy Bassirou nekkul ne tey am nga doole ba mën a téye ñëpp. Parce que foo ñu natt leen, bu nekkee parti bi dañuy dem. Bu nekkee coordinateur yi dañuy dem. Parce que foog nit yi natt ne ni ma koy waxee ne l'objectif Ousmane lenn la woon. Mooy xam ne Diomaye dafa bëgg ñëw ci parti bi, moom it ban stratégie lay teg ba Diomaye dugg ci li nga xam ne moo di parti bi. Mais aussi foog ngeen natt leen mooy combat bi Ousmane Sonko di def ak ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Combat par procuration la. Et jusqu'à maintenant déggoo leen Ousmane Sonko fu mu waxee jëmale ci Diomaye, dafay junj rek. Mais vrai combat bi ñi ko porté boo ci xoolee ay député lañu. Rawatina li nga xam ne moo di ay doomi daara, ñoom ñooy faire face ak moom ak li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Naam, comme majorité bi nga xam ne mooy majorité wu Pastef la. Majorité boobu jàppal ne tey Ousmane Sonko moo ko doon wutal li nga xam ne moo di Diomaye. Léegi majorité boobu dañ ne Pastef la, foog am ñu dem. Ñii di dem, foog ñu comprendre ne ñenn ñi pire produit wu Pastef la. Parce que dañuy nekk ci ñaari combat. Oui, pire produit wu Pastef la. Parce que foog ñu xëcc Diomaye pour mu jéem a ñëw. Léegi ñii di dem, bu ñu demee am na lu ñuy génnaale. Mais wax ji nga xam ne nag moom la ñuy génnaale ci penc mi, Ousmane da ciy réussir. Parce que aussi foog sénégalais xam ne Ousmane bëgg na wane kan mooy Diomaye, mais pour mu wane Diomaye, loolu warul jóge ci moom, dafa war a jóge ci ay jegeñaaleem. Léegi nag le fait que ñooñu dem déglu ko, bi ñu génnee am na lu ñu bind. Te ñii dem am nañu ndigalu Ousmane. Ñi demul am nañu ndigalu Ousmane. Ñi dem foogoon ñu dem jéem a xëcc Diomaye mu ñëw. Ñi demul aussi foog ñu taxaw porter combat bi jëmale ko ci li nga xam ne moo di Diomaye. Léegi tey wii am na lu ñu ci réussir. Parce que am na ñoo xam ne Ousmane am na lu mu leen doon wax, gëmoon nañ ko, mais bu ñu jàkkaarloog Bassirou Diomaye Diakhar Faye da leen di gën a leer. Léegi Ousmane Sonko xam na lan mooy armam, te arme bi nekkul lenn fu dul fi ñu toll nii mooy les députés. Léegi tey député yooyu bu ñu demee toog ak Ousmane Sonko, ñoom dañuy xool ndax seen siège aussi confortable na. Seen siège nan lay confortable? Mooy tey ñu demandé Diomaye ndax di nga dissoudre li nga xam ne moo di Assemblée nationale. Bu ñu déggee ne Diomaye ne leen mën na dissoudre Assemblée nationale à tout moment, ñoom it lenn la ñuy wax mooy comme xam nañ ne kon kii xeex bi muy xeex ak Ousmane ba pare si ñun la, léegi ñun lenn la ñuy def mooy ñun ak Ousmane ñoo bokk li nga xam ne moo di ennemi ci politique, wala ñun ak moom ñoo bokk combat.
Adversaire.
Léegi député yi ou adversaire. Léegi lan la ñuy wax mooy nañu ànd nekk benn say pour faire face ak li nga xam ne moo di l'adversaire. Parce que bu ñu feerulee face ak moom, bu paree si Ousmane Sonko si ñun la ñëw, est-ce que ñun dinañ ko nangu? Député yi du ñu nangu lool. Parce que tey xam nañ leen Bassirou am na mandat wu 5 ans, ñoom am nañ mandat wu 5 ans, te comprendre nañ ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye dissoudre na Assemblée nationale pour ñoom ñu mën a am li nga xam ne moo di mandat. Maintenant député yi bu ñu génnee foofu mooy benn combat bu ñu doon teg faire ko face ak ki nga xam ne mooy Bassirou. Maintenant dañ koy accélérer. Lu tax ñu koy accélérer? Xam nañ ne ñoom ak Ousmane Sonko ñoo bokk adversaire, te adversaire Ousmane Sonko mooy seen adversaire, te adversaire Ousmane Sonko bu éliminer Ousmane Sonko ci politique ci ñoom ñooñu lay ñëw. Léegi ñoom ak Ousmane dañuy gën a boole seeni doole pour mën a faire face ak li nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Mais ñu bëri ci peut-être ci loolu dañuy faral di wax ne est-ce que nekkul amaana benn occasion boo xam te ne moom la président bëggoon a créer, maanaam xam na ne.